Siwaat suñu biir. Boobaa bi ahlan wa sahlan, yéen ñëpp na ñëpp ñoo dal ci jàmm.
Ok, nga may ma ma desandi ci ñoom maître Abdoulaye Tine. Ginnaaw nomination googu noonu, ki leen jiite di leen coordonné muy coalition Diomaye Président, soxna Aminata Touré, defe naa tey ñoom ñu ngi doon janook askan wi. Sëñ bi, ñoom dañuy waajal benn grand meeting le 9 mai gi nu jëm fële ca Mbour. Mu mel ni nag tey wax nañ matuwaay yi nga xamante ni nar nañ ko ak yoon wi nga xamante ni fas yéene nañ ko jël ak mobilisation bi nga xamante ni ñu ngi koy waaj. Alors sëñ bi, saa su ne coalition Diomaye di teg ay jéego, di teg ay plan d'action, fan lañ jëm, lan lañ nar, nooy jàngatee tey nañuy dérouler seen programme?
Waaw, xam nga coalition Diomaye, suñ ne dañuy dem Mbour pour def fa meeting. Cheikh Issa Sall lañ yaakaar. Malgré nag mën nañu ko bañ a woo.
Ah bon?
Pour waaw, effectivement Cheikh Issa Sall lañ yaakaar. Xam nga yàggul am na benn programme bu ñu fa doon def. Keroog ji ñëw na ci mbooloom ba jël kàddu. Ñun xam nañ liñ nekkee ñun. Cheikh Issa Sall lañ yaakaar te maa ngi ragal itam ñu boole ko ci ñi ñuy woo pour ñu mobiliser leen. Mobiliser nag ak mobilisation bu ngeen mën a def, ñun loolu garawut wax dëgg Yàlla, parce que yor ngeen xaalis. Man mii dong bu ngeen ma joxee xaalis ma dajale leenu nit. Xaalis moom ci mim réew yor moom ko fi yor yaay bañ. Yor ngeen xaalis, moo tax mobilisation bu ngeen mën a mobiliser ak lu mbooloo mi bari bari, ñun loolu safu ñu, déranger wu ñu, yëngaluñu. Ndax dañu xam ne rek yéen fi ngeen toll wala li ngeen doon wala fi ngeen ne, ñun suwe nañ ci lu baree bare bare pour ngeen doon ko, muy doon président de la République. Léegi nag loolu ñun ñi sit ñoo leen ci nar a jàppale. Mooy ñun gis nga ñun patriote yi, ñoo leen koy partagel, ñoo leen koy jàllaleel, ñoo koy yëgle, ñoo ko information ñun ñoo koy déroulé. Même bu dul ñun, information bi du dem fenn. Mais ñun dañ man yóbbu gi ñu leen koy yóbbul nag, toujours yéen seen musiba lay doon, toujours yéen seen musiba lay doon. Li tax muy doon seen musiba mooy bala ngeen koo def, da ngeen ci dégg lu leen dul neex. Jamono bi ngeen koy def, da ngeen ci dégg lu leen dul neex. Ba ngeen ko defee ba pare, da ngeen ci dégg lu leen dul neex. Mais seen meeting boobu moom, xaw ma Jomaay day ñëw, xaw ma du ñëw, waaye yéen xam ngeen ne Jomaay mi ngeen wër di ko def loo ay meeting, da ngeen koy nax.
Ndax du Jomaay leen ko sant?
Waaw, Jomaay, xam nga Jomaay ñoom boo dee xool waxtu wu ne wan yoon lay jaar pour empêcher président Sonko ba lim doon dootu ko doon, ba kim doon dootu ko doon.
Ah bon?
Loolu lay wër, waaye loolu liiru li mu koy wër, li ko jaaxal mooy gis ko la mënta am.
Loolu dinañ
Li ko jaaxal mooy gis ko la mënta am. Loolu danañ ci ñëw, waaye seen meeting bi daal man Pour daaneel, waaye man seen meeting bi Waaw.
Waaw, pour daaneel ci seen meeting. tey sujet moom. Waaw, li ñuy xaar bëri na. Waaw, nga tënk foofu gaaw.
Seen meeting bi, man gis naa ne meeting la boo xam ne jàpp naa ne mbooloo dana fa daje. Loolu moom amu ci benn problème.
Ok, mobilisation.
Mobilisation dina am. Waaye gis nga mobilisation bi président Sonko di def ak bi ñuy def, xam nga lu seen différence amu sax?
Luy différence bi?
Mooy Sonko saa yu wootee meeting, doo ci gis ñaari nit ñu nuroo lu ñu sol. Kon moom kon mu kenn mobilisé woon, ñoom mobilisé seen bopp. Waaye politiciens yi saa yoo gisee ñu def mobilisation, da nga ci gis lu bon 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 100 personnes yoo xam ne ñooy bokk mbubb muñ sol, couleur buñ sol, drapeau buñ yor. Kon ñooñu dañ leen regroupé ci koñ, jox leen ub xaalis, jox leen même couleur, jox leen même nangam ak nangam ak Sonko nekkul Man maa ngi nii barki dem meeting am bu mujj bii nii man.
Kon Sonko nekkul ci yooyu. yooyu ñuy waxal homme politique. Génn t-shirt, génn añ ñëw, protocole ñëw, Sonko nekkul ci loolu.
Meeting am bu mujj bii nga xam ne Touba man ah mooy le huit bi man. Man def naa ci lu mat 1 300 000, wax ne sama xaalisu bopp la. Ma demee ba bëgg comme leader bu ma ci jàppale, parce que ñi ñaa ngi ko ne di ma sollicité. Yaa ngi dégg? Boobu man ñi ma ci bëgg a woo pour bëgg leen ñoom ñu jàpp ci, ñooñu mënuma leen a jot. Waaw, ñoom it ñi leen di woo jotuñu leen. Waaye pour nga xam ne fii Sonko deful benn politique boo xam ne day jox ñaar dërëm. Mi ngi may dégg nii, ñëw seetaan mi may dégg. Joxuma benn dërëm pour ma def ko ci meeting. Joxul woon kenn benn dërëm it pour ñu def ko ci meeting.
Waaw, loolu Waaw.
daf nu ah. Loolu moom bu ñu waxalee Yàlla noonu la demee.
Waaw, baax na.
Parce que gisoo fa ñaari nit ak ñett ñu niroo luñ sol. Kon mobilisation bu amoon, danañ jënd ay yére niroole ko.
Am na solo sëñ bi, am na solo sëñ bi. Alors yéen ñi ñuy teewlu, wéyale leen di yónnee seeni question wala suggestion. Bu ngeen yàkkamtee mu ñëndiku leen, ndax sëñ bi vers la fin loolu ngeen di soxla ci taxawaayam ci wàllu pàcc, ci wàllu ubbeeku, dana ci dikk. Waaye ngeen may ñu tuuti ñu évacuer li nga xamante ni moom mooy question d'actualité. Alors soxna tuuti, boo ma mënee may maintenant ñu arrière yëf yi tuuti, dellu ca ndaje bi nga xamante ni moo amoon présidence de la République ci njiital son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, doon def grande interview ak suñuy naataango di suñuy doyen Alaaji Assane Gueye ma fa teewloon TFM, alors Papa Alé Niang, directeur général radio télévision nationale RTS, waaye Moustapha Diop teewal fa Walfadjri. Alors sëñ bi, ndaje boobu defe naa ni teewlu nga ko, teewlu nañ ko. Yow ci sa wàll dinañ ñëw ci débat de fond bi, waaye ci forme bi rek, naka nga jàngate keroog bi nga yégée ni njiitum réew mi day génn janoog askan wi à travers journaliste yooyu?
Très bonne question. Xam nga loolu même boo ma ko laajutoon, ci loolu laay tàmbale. Très bien, avant ñu dem ci fond bi, ñu dem ci forme bi. Forme bi mooy ni mu amee. Ni amee mooy Président Diomaye Faye. Amuñ lu dul ñun ñu préparer suñuy question. Ah, damay juum, ñu préparer suñuy loi. Yóbbu ko Assemblée nationale. Voté ko te ginnaaw suba sax mën a day dajeeg journaliste yi. Léegi kon da ngay xam ne conférence de presse bi, li ko motivé mooy loi bi jàll. Loolu moo motivé conférence de presse bi. Loolu mooy forme bi ngay wax. Maa li ko motivé purement mooy nun lu ñu wote suñu loi bi, suñu loi boo xam ne def na pexe mu ne ngir tardel ko, ñu nangu nag mu tardel ko, ñu tar mu tardel ko, ñu nangu mu tardel ko, mu di ko tardel bañ nangu ne tardement bii mu koy tardel fa mu jëm ak ñun du baax ci ñun. Mujj nag jël suñu responsabilité bopp dem voté ji ko. Mu xëy na damay def conférence de presse, conférence de presse boo xam ne gis nga bu yoon tegguwuloon ab dëkk, Assane Gueye wuru faa ñëw.
Ah bon?
Assane Gueye maanaam ñi mu jàpp na dañoo réew, dañoo xamadi. Ñi mu jàpp na dañoo réew, dañoo xamadi. Ñi mu daan tudd di tudd baat boobu noonu. Président bii tey ci la bokk. Amul benn émission bu mu daan def te du insulter président bi ak leader am. Amul benn émission bu mu daan def. Ku bokk Pastef rek, Assane Gueye mi maam insulté na la. Kon moom Diomaye loolu waroon njëkk rus, même buy wuti keneen sax na ko wuti. Mais xanaa Diomaye lu métti métti moom mu bëgg boppam, bëgg daram, bëgg sax image am, c'est le minimum. Mais di présenté koo xam ne jamono waaye nag Diomaye ci loolu lay dox nag. Diomaye bu sañoon ku muy indi rek da koy teg ci écran ba ñu buñ ko gisee suñu xol bon. Diomaye moom ci loolu lay dox. Diomaye moom nan lay def rek ba moom bu ko defee dara ñun suñu xol bon. Loolu moo nekk combat. Aussi itam mu dem indi Moustapha Diop Walfadjri. Loolu macha Allah jaar na leen invitation bi. Waaye forme bi boo déggee journaliste yi ñuy posé question yi ak ni Diomaye di répondre question yi, loolu yéen journaliste yi defe naa dictée préparable ngeen ko wax. Mooy loo xam dañ ko bind, journaliste yi waxtaane ko Pape Alé Niang, mu wax leen li ñuy laaj ak li président bëgg ku ko laaj. Président it ñu wax ko ne ko bu ñu la laajee li ngay tontu nangam ak nangam lay doon. Pour li ñu doon wut mooy bu weesoo ñu ne débat bi am na niveau, débat bi baax na, débat bi nangam ak nangam. Mooy débat bi li tax safut xorom torop, ndax safut xorom. Mooy débat bi daanaka li ngeen koy laaj moo doon sant ngeen laaj ko ko. Te it li ngeen koy laaj da ci am question yoo xam ne gis naa ñuy publier Moustapha Diop ci internet bi, macha Allah, waaw, journaliste du peuple, nangam ak nangam, c'est important. Yaa ngi dégg? Waaye Moustapha Diop moom li mu laaj laajul lu dul li ko Diomaye sant mu laaj ko ko.
Am na lu mu laaj loo xamante ne nii.
Maanaam pour ñàkk gi mu ñàkk arrangé Diomaye.
Ah waaw.
Nu arrangé na ko, lu ko arrangé.
Ah mais loolu tamit ñu wax ci.
Arrangé na ko.
Dégg nga li ko Diomaye tontu.
Waaw, arrangé na ko.
Dégg nga li mu wax ci moom.
Waaw, arrangé na ko. Lim ko xam nga lim ko ne man ku ëmbul laa xaw ma. Seen télé boobu fa lañ may waxee lañ may wax.
Waaw.
Maanaam loolu Diomaye da cee bëgg a wax. Maanaam jëmmi gis nga nit ñi dañoo def ne question bi saa yu départ rek dafa arrangé wul Diomaye. Déedéet. Diomaye question yi ñu ko doon laaj yi ko gën a arrangé mooy ko Moustapha Diop doon laaj. Loolu li may wax la beneen xalaat lay laaj. Mu gën a arrangé mooy mu def benn éclairation, xaw ma ngeen ko wax. Ci bopp nit ñi li ne di wala yaa nga ci seen xel. Dégg nga, parce que question yi boo xoolee amu ci benn boo xam ni Assane Gueye laal na ko moom. Parce que Assane Gueye question yi Moustapha Diop doon laal, amu ci benn boo xam ne moom laal na ko. Amu ci benn boo xam ne moom laal na ko. Yi mu doon laal moom mooy yi sensible, te yi sensible yooyu la Diomaye soxla. Parce que Diomaye tontu na ci suñu biir, ci biir question yooyu muy loi bi.
Doo gisee tontu?
Tontam tontu la boo xam ne la ma njortoon lépp ndeke mooy lim jàppoon.
Ah bon?
Waaw.
Amoo ci mbette?
Ah déedéet, amu ci benn mbetteel. La ma ko jortoon ni ci lii la nekk. Waaye nag Li tax mënu ma ci woon am yaqin, damaa jàpp ne xel mu rafet mu wërta mën a nangu loolu daal.
Foo teg loolu?
Waaye jortu woon naa ko lool. Xam nga Alxuraan daf ne: in yattabi'una illa zanna, waaye wa inna zanna laa yuxni min alxaq shay'an fa a'rid an man tawalla an zikrina walam yurid illa alxayaatu dunya. Mooy Diomaye ay boobu man dama doon jortu ci moom ne loolu daal noonu rek la mën a demee. Waaye jàppoon naa ne nag Alxuraan naan jortu amul njariñ ci la di am ak li am ak leneen di jort, nee na amuñ dara lu ñuy laale. Lu ñuy laale mooy man gis naa ba muy tardé loi bi, ba muy tardé loi pour bëgg mooy lam bëggoon mooy dem ba benn instant vote loi bi dafa xaj mu teg ñu lim ñuy teg ëllëg la ñuy dal dal ñu. Waaye Diomaye nan lañ ko laajee question bi rek, naka lañ ko laajee question bi rek. Mu ne damaa bëggoon a waxtaan ak nit ñi, boole ko ak yeneen loi, ba bu génnee kenn du ci am looy inquiété wu. Moom loolu la wax. Waaye noonu li tax ñu seppi benn loi boobu nee na dem voté ji ko. Diomaye yow yaa ñu waxoon ne maanaam premier trimestre ci année bi ak loi yi jàll, loi bi dana ci bokk. Li tax yow Diomaye nga seppi loi yëpp dem voté lu ko assemblée, seppi suñu loi bi teg ko fi, war ngaa xam ni boo voté, boo ne woon loi yi nga koy voté, yi nga koy booleel yóbbu, Loi yëpp ñun gi teg nañ ko ci ndab li di ko xool. Nga roppat loi yëpp yóbbu, bàyyi ko fa moom kase. Bàyyi ko fa moom kase suñ loi boobu. Jàllale fa nga bëgg a jàllale. Nga jëlaat yeneen loi di ko sottiwaat ko ci ndab li, te moom faf moom ya dem ñooñu la àndaloon. Dañuy jort ne même bu ñu toogee di la xaar, da nga jëlaat yooyu yóbbu bàyyiwaat bi nan nga ko bëggoon ne yow wuree da nga ñu bëggoon a tegal wuree nga ñu bëggoon a tegal, ñu comprendre la. Léegi nag ci question bi, ni mu répondre, daf koo lënkale ak El Malick Ndiaye.
Ah bon?
Waaw, El Malick moom maa ngi lay annoncé fii ne la Jomaay li wér te wër mooy.